Jàmm. 77e session ordinaire ba xewoon démb ca États-Unis d'Amérique, moom la yéenekaay yi nekk ci réewum Sénégal xëyee tey. L'Observateur ca la bokk. Journal Futurs Médias bi ne session ordinaire bu Assemblée générale mbootaayu xeet yi démb la doon am, waaye la ca gën a yitteel réewum Sénégal moo di taxawaay ba ca njiitu réewum Sénégal nekkit njiitu réewum Union africaine amee. Journal bi ne Macky Sall kay déndu Afrique ci boppam la layal ci kanamu àdduna, wax fa lépp li leen yitteel ba ci Union africaine amul siège ca G20. Le Soleil national ne discours de liberté dëgg la président Macky Sall def démb ca États-Unis d'Amérique. Njiitul Union africaine ne jot na sëkk ñu taxawal gouvernance mondiale boo xam ne dina méngoo ko jamono. Macky Sall yokku ci ne Afrique li mu daj ci coono doy na, bëggatuñoo dund dara luy nuroo guerre froide. Afrique bi ñu bëgg moo di bu naat, bu jëm kanam, waayeet bu am jàmm ba faaw. Journal L'Info ne Assemblée générale mbootaayu xeet yi kay, Macky Sall dafa yëkkati kàddoom bile yoon, mu yëkkati ko ba mu kawe lool, wax fa itam bépp doléance boo xam ni yitteel na déndu Afrique. Lii Quotidien ne dëgg la, Macky Sall li yitteel Afrique la fa wax ba noppi ne ay saafara la ca bëgg. Direct News ne dëgg yu amul sikki sàkk kay la Macky Sall wax waa àdduna ci ndaje mi mbootaayu xeet yi woote woon ca Amérique. Las ne bile yoon Macky Sall dafa yëkkati kàddoom, àdduna itam dégg ko. Le Témoin ne avocat Afrique dëgg la Macky Sall nekkoon démb ca New York ga ca États-Unis. Sud Quotidien bind ci aw xëtam: Macky, avocat de l'Afrique. Le Quotidien ne Joe Biden may jiite Amérique bàyyi xel lool itam ca kàddu yu Macky Sall ya. Les Échos ne kàddu yu am solo la fa waxal déndu Afrique. Moom Macky Sall mooy jiite Union africaine, mooy jiite itam réewum Sénégal. Sénégal gi muy jiite, keroog gaaw bi ñu weesu la fi samp gouvernement bu yees. L'Observateur ne Amadou Ba la tabb ca bopp, def ko mu nekk ilimaani jëwriñ yi. Waaye journal Rue 15 angle Corniche bi nee na protection sociale ak dimbali borom kër yi bokk na ci dossier yu rëy yi nga xam ne mënta xaar. Le Vrai Journal duppee leen dossier yu tàng jër yu kenn dul laal. Le Mandat moom samp laaj ne ndax Macky Sall dina seetaan kenn di laal Matar Ba gannaaw bi mu ko sempee ci ministère des Sports bi mu ko dénkoon. Journal bi njortu ne Macky Sall booyam bi di Matar Ba ndax nekkul ne da ko dencal beneen mbaquus mbaquus am déet. Enquête yéene kaay gannaaw enquête bi mu def, li mu xamle moo di ne équipe bi nga xam ne Amadou Ba jiite na ko, faaw ñu lëkkaloo ci seen biir ñoom waa Benno Bokk Yaakaar ngir ñu mën a am beneen taxawaay ci Ndakaaru ba mën fee dégg daali. Ñi déggoon daali keroog élection falum député yi ñu weesu ba tax ñuy dégg honorable député jamono ji, ñoo nekkoon démb ca pencum ndawi réew ma di Assemblée nationale. Source aané 14 commission yi fa waroon a taxawal, waaye Yewwi Askan Wi saboté waat nañ ko. Les Échos ne 9 waxtu lan def yoo xam ne si demuñu dikkinu, ci werante lañ nekkoon. Vox Populi ne dëgg-dëgg daal ak Assemblée nationale bi nërta yomb ci diggante Benno Bokk Yaakaar ak waa Yewwi Askan Wi, ndax kenn du laal sa morom. Yéene kaay bi ne waa Benno dañoo mujjee bàyyi commission affaires étrangères bi ak waa Yewwi Askan Wi. Seydou Diouf jiite finance, Balde jiite défense, Abdou Mbow moom jiite loi yi. Su aane démb itam amul benn loi amnistie buñ fa waxtaane. Lii tax yéene kaay bi jàpp ne ëllëgu Karim Meïssa Wade ak Khalifa Babacar Sall ci làng gi moo ngi wëy di lëndëm. Li leeragul ba tey moo di mbiri Barthélémy Dias ci faatuk Ndiaga Diouf ci wàllum yoon. L'Observateur njort ne tey dina am lu ca leer. Banque agricole itam am na lu ca lëndëm. Libération yéene kaay moo ko wax. Journal bi ne léexoor dëgg moo fa am, lu ëpp 1 milliard ci xaalis CFA moom lañ fa luubal, di lu doy waar. Turbine yéene kaay ne li doy waar ba àgg ci lool kay moo di accident yi am ci kaw tali bi. Journal bi ne ci diiru 10 fan rek, 36 doomu aadama ñàkk nañ seen bakkan ci kaw tali bi. Taxit takk der yi teg ci loxo ay chauffeur ak seeni apprenti. Réew mi Quotidien ne démb rek ab camion rey na ñaari nit. Tax journal bi samp laaj ne kan mooy freiner camion yi.
Ndayan Lagos International, NSIA Assurance, TDST Touba Darou Salam Karo, Au Kayar.